Mais yegg si na de. Tax Balla ne bu ko Boy Niang laalaatee mu dóor ko.
Waaw, yooyu ay détails la rek, ay détails la. Ñun moom dama la benn affaire, ñooy xale, lépp dañuy def, lépp dañuy def lépp.
Mais état bu Boy Niang bi mu ñëwee keroog ak fukk jeunesse bi dal ci kaw Balla Gaye, ruube ko, wan ne ko man la, loolu naagu.
Doole, doole.
Ñu neen daan naagu ne lim daan saa
Loolu doole moo koy def, doole. Ak sorom war a daay doole wala dee, loolu doole moo koy def, doole.
Mais neen lim daan saakee si tax mu naagu, jàpp ne noonu lay def Balla Gaye.
Waaw, ba tey doole rek, ñun doole la ñu am, dañoo am doole. Yàlla ñu kattanal te bu soobee Yàlla, incha Allah, Yàlla dinañu may ndey.
Dóor mu daanu lay doon wala jàpp?
Lépp ngi ci bëre lamb la.
5 minutes yi yéen a ngi si ba wala nekkoon si?
Non, léegi xam nga Boy Niang une minute la wax, man dama xaaj une minute bi 30 minutes.
30 minutes mu dal ci kaw Balla.
Assane, wóolu nga Boy Niang?
Waaw, damay war a jeex rek. Xam nga interview nit ba mu ne leen une minute bi dañ koo xaaj def ko 30 secondes.
Moussa.
Moussa.
War ngeen a arrêté.
Ah.
Yàlla Yàlla may ndam ñun.
Mais xalaat nañ xeex bi, xeex bi.
Xeexan?
Balla Gaye, Boy Niang xeex ak Balla Gaye.
Balla Gaye daa ñeme xeex moom.
Balla Gaye ñemewu ko. Balla Gaye xeex dina ñemewul lool.
Loolu xeex ak Boy Niang, ah non.
Mais gars yi Gars yi ne leen Boy Niang lu mu indi woon keroog dafa bëggoon merloo Balla Gaye pour Balla Gaye mën a kii.
kenn du ko digal.
Est-ce que loolu la conseil la wala moom du boppam?
Non, du conseil. Xam nga lan mooy problème bi? Boy Niang li mu def yëpp da cay toll. Yow mii li may interview, est-ce que bu Boy Niang ñëwoon def nii ñaari loxoom da nga seetaan sa télé?
Déet.
Ah.
Loolu noonu lay bëree waaye da koo def wala pour jaay làmb ji rek.
Lépp lu ñuy def rek, lépp lu ñuy def lépp la ñuy def.
Ba pare sama papa déggoon, sama papa la nag moom. Nee na Balla Gaye gën a neex a daan ci bëri te li koy daan a ngi Pikine ba léegi yéen a ngi fi.
Xam nga làmb ji ku nekk ak sa xam-xam. Am na ñu gën a Léegi déglu ma, am na ñu gën a xam lu gën a pire loolu ci gars yi te waxuñu ko.
Père déggoon sama papa.
Ku nekk ak li ngay wax rek.
Baax na, Modou Anta yi dem Moussa.
Waaw.
Dinañu déggoo awa jël sa numéro ah bàyyi la.
Ah.
Mais dem ah mais yéen a ngi jëm si bis bu mag, combat bu mag. Déggoon loolu leen ko gisee combat
Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Keroog ni Boy Niang ñëwee ci signature bi nag.
Ah, noonu la, mooy xale, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu.
Mais fukk bi nag.
Non, noonu la, noonu la.
Coow li bari na Fu ñaa nekkoon?
Bàyyi leen mu sedd rek. Non, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Day voyage wala?
Non, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Fi ngeen koy préparé.
Ñu ngi fi, waaw.
Dégg nga kàddu rek waxal.
Non, léppay baax incha Allah.
Yàlla lan la ñuy xaar pour mu bëreeg Balla Gaye?
Non, ba bés ba rek incha Allah, Yàlla baax.
Déggoon dama ne dama la posé question rek, lan la ñuy xaar bis ba?
Ba bis ba rek incha Allah, dañuy xaar bis ba, dinañ ñëw, dinañ ko xam.
Mais keroog dañoo gis mu dal ci kaw Balla Gaye.
Loolu mooy yoon.
Yéen a ko digal loolu ngeen Ñu ne daa war na war
Loolu mooy yoon. Dugaluñ ko décision am la, loolu mooy yoon.
Mais gars yu bëri dañu ne waa Pikine yéen a ko dugal.
Kenn digalu ko dara, décision am la, am kenn amul lu mu koy conseillé ci combat bi. Combat am la, moo ko moom, décision am la.
Mais gis nañ Balla génn ne lu Boy Niang doon def noonu rek moo daf koo bàyyi si biir moo tax.
Ah, décision am la. Loolu décision Boy Niang la.
Balla nee na bis bu ko defaatee nag di ngeen dina ko dóor.
Du mujj fenn, ay wax rek, ay wax rek.
Moo ne Balla nee na bu ko defaatee dina ko dóor.
Daa dem buri jox ay ginaar mu dem jor micro am di wax rek. Loolu moo ko war a wax signature.
Gay daa dem buri buri.
Jox ay ginaar rek mu génn yor teg micro am di wax.
Mais nee na bu ko defaatee, nee na ko bu ma laal mu laal, bu ko laalaatee da koy dóor.
Balla dañ koy laal ba laal fu ñu war na laal. Waaye Balla mooy kan?
Mooy Balla Gaye 2.
Bañ a ko laal day delloo avance. Waaye bàyyi leen waay gars yi, bu leen ma wax loolu.
Yaa ngeen dégg waxal rek.
Assane a ngi nii nu mu ta wax Assane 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 xaaral ngaa tiit.
Jox sama tooma bi.
Assane ma ne xaaral ngaa tiit.
Sama tooma bi sax jox ko mu wax.
Da ngaa tiit.